Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Màggal Serigne Abdou Lahad Mbacké 2023 ji daal dina koy dundal ci kër sëriñam di Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ki jëf lu ni mel di soxna Dior Amsa. Mu daal di takk laxasaayam ngir sàkku ngërëmal sëriñam bi di Serigne Amsatou Mbacké. Moo tax bisub Cheikh Abdou Lahad Mbacké bi ay bernde yu takk lool la daal di amal. Jëf ji soxna Dior Amsa saa yu nekk mu koy jëf ngir sàkku ci ngërëmam. Loolu tax bu bisub Serigne Abdou Lahad Mbacké bi ñëwee, taxawaay bu jéggi dayoo la ci amal. Loolu lii sedd xolub ku tedd ki Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad, ba tax na mu ñëw ci bërëb bi soxna Dior Amsa doon ko amale ngir saytu liggéey bi.
Nee na moo ngi ñaanu ndigal di maye. Fekk la fa nga ne.
Loolu nag damaa bëgg ngeen dugg ci ñëpp.
Nee na loolu daa bëgg ndigal loolu ngeen dugg ci yéen ñëpp. Asa soxna Dior Amsa nee na ngeen dugg ci yéen ñëpp. Soxna Dior Amsa nee na ngeen dugg ci.
Bali suur sëñ Mbàkke Maram kenn du moom.
Tàllal leen, sëriñ baa ngi ñaan. Bul lox, bu la dara dal, ndax sëñ Amsa ñaanal na la. Ka nga wóolu, ka mu la booleel, boo ko xeebee def nga ay. Yow Sëriñ Tuubaa nga wóolu boole la ak sëtam bi.
Dëgg la.
Sëtam bi wóolu la boppam. Lii xam nga ni yombul de.
Yombul.
Yombul. Jël ay millions def nii.
Kii nag sëñ bi ma yónni ci moom. Damaa wax ak sëñ bi wax ja dal. Mu ne ma léegi may wax nii day waxal ma ko soxna si. Dina ma neex lool. Ndax loo fi gis ginnaaw Yàlla mooma. Jonga ma nag des ko war di neexal. Boo ñu ko di neexle day gaaw a neex. Waaw, neex la ca ba ngay neex. Bu la waree neexal nga far di neexle day gaaw a neex. Kon sëñ Amsa bu joxee Yàlla boppam jaar ci sëñ Abdou Lahad ba Touba gépp ne ak rëy positif nga ànd ak moom def ko sëriñ, def ko borom kër, def ko sang, di nga gañe de. Man réew mi xam nan ma du ma waxi caaxaan, ragaluma ku dul Yàlla, bëgguma ku dul sëñ Touba, te ci Seex Ibra Fall laa ko jaar. Waane sëñ Amsa nee na sagal nga ko sag boo xam ne mi ngi ñaan ci daraja sëñ Abdou Lahad mi moom bis bi, Yàlla sagal la sag bu ko ëpp.
Adja Dior nee na mi ngi lay gërëm, ànd koog mbokk mi baax yi, madame Mbuub jiite leen ak hôtesse yi. Adja Dior nee na sëriñ bi nee na mosoo koo def da nga koy defal, ndax def dafa am, defal am. Ku dégg def wóorul, defal nag moom teraanga rek la. Adja Dior ak mbokkam yi baax yi, sëriñ bi mooy gërëm di delloo njukkal. Nee na teral nga ko na nga ko war a terale ci biir mbokkam, teral nga ko ni nga ko war a teral ci biir fameem, teral nga ko ni nga ko war a teral ci biir daara ji, teral nga ko ni nga ko war a teral ci biir Touba.
Sëñ bi di leen xamal ni mi ngi leen di sant cant goo xam ni am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Soxna Joor, sëñ bi mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla nangul leen seenu liggéey, ngeen yàgg koo liggéey te yàgg ko fa fekk. Moom day danaay wax ni ànd ak moom dafa yomb, ndax sëriñ Amsa nit ku tabe la, sëriñ Amsa nit ku laabiir la, sëriñ Amsa nit ku jàmbaare la, nit ku dul fàtte démb la, nit ku am teraanga la. Li maam it mën na koo bokk ak ñëpp. Teyit li nga xam ne mooy dëgg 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 li muy dund mooy gëm sëñ Tuubaa ak bëgg ko. Kooku nag ku ànd ak moom cëf mu dem a dem ba di la sant, war ngaa sant Yàlla te gën a góorgóorlu te jàppee ko ab soññee.
Joor mii nag sant na ko baax moom it.
Sant na ko bu baax.
Ndax am na ci moomu yëg.
Ndax am na si moom ak yëg.
Am kon nag mi ngi koy sant ñaanal.
Nee na maan nga ñëw ci kër gi. Ni ko kat dëgg la, yaag sëñ Amsa bokkul li ngeen bokkul lépp. Waaye nag am nga ci cër, ma am ci cër. Waaye da nga ko ni la nga ca am nga ne yàlla ni ko ab taalibe laa ci seen biir di sàkku ngërëmu Serigne Touba, di liggéey Serigne Touba, fas yéene nekk ci nu ron rek. Ñaan Yàlla kippaar gi doon kippaaru takkusaan, lu jant bi gën a lang kippaar gën a gudd. Soxna si nee na nga ànd ak ko yar, ànd ak teggin, baax, bëgg ko.
Saa bu ñuy waxtaan daf may wax ne ma Maam Jaara, man sama bët bi maa ngi ko teg rek ci soxna Issa Gaye may wayjuru sëñ Amsa. Fi mu jaar ba am ku mel ni sëñ Amsa, fa laa bëgg a jaar rek man it ba am luy niru sëñ Amsa. Kon yéene jooju mu am ci kër sëñ Amsa moom la ñuy feddali, ndax tey gis ngeen bi ñu xëyee ak léegi ci ndékki, macha Allah, ñu sant Sylla Samba ak Mbay xaw nañoo beleta seen bopp ba fi mu ñu ngi yëy si ngom. Ñu dem tuuti añi ñëw, gis ngeen jus yi, gis ngeen bernde yi, gis ngeen fruits yi, ba léegi dara desul. Joor nag takk ndigam fas yéene doon Baay Faalu sëñ Amsa. Boo nee Joor sax doo ne Jeng, waaye danga naan Joor Amsa. Loolu nag li ko ko may mooy bëgg gum bëgg sëñ Amsa, waaye def ko sëriñam, def ko xaritam, di liggéeyal sëñ Amsa guddeeg bëccëg.
Fii dama fekk indépendance économique. Xol yëpp sedd ci lan Joor. Ku ñëw ne ana Joor, teraanga ji ñu fi gis, te lépp lu ko waral rek mooy sëriñ Amsa rek. Joor Amsa nag yàgg naa koo dégg, waaye Joor Amsa mii moom exceptionnel la.
Ñu ngi siyaar soxna Joor bu baax a baax, di rafetlu itam jëf ju rëy ji nga xam ni jëf na ko, mu doon jëf joo xam ne tamit yàgg na koo jëf, waaye jéemalewu ko ci bis bi. Ba ci ñun donga yëpp day sonn ci ñun, di jël ay teraangaam di ñu ko jox, ba ci mbokki sëriñ bi, ba ci magi taalibe yi.
Waa non, man ba ma juddoo ba léegi nii, xeetu ndékki bi tey laa koy soog a gis. Dëgg du neex.
Dëgg neexul.
Dëgg du neex. Li fi traiteur yi liggéey fii grâce à Soxna Dior, à mention spéciale.
Bile bis moom soxna Dior Amsa, mbokk yi ak soppe yi ak xarit yeeg wëllëri yi, ñoom ñépp ñoo ko ñëwal. Ca wet ga ñu ràññee fa teewaayu magam ji di soxna Faati Dieng, madame Mboup, moom it nekk ku déggoo ak rakkam ji di soxna Dior Amsa, waaye it di ko jàppale ci dogu gi mu am ngir sàkku ngërëmal sëriñam di sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Jëf ji at yu takkoo ngi nii soxna Dior di ko amal.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.